Guide iranien boobee di Khomeini dem nag, je pense que coow li bëri woon na, ñi naan faatu na, ñi naan faatuwul, mais finalement dafa mel ni que ñi gën di avancer lu jëm ci wàllum décès bi, ñu ngi wéy di ko gën di li nga xam ne moo di dëggal.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo am. Waaye nag yaakaar naa ne bu dee faatu moom jombul kenn, ndegam yonent bu sallallahu alayhi wa sallam moo wuy ji boromam. Te bi mu wujjee boromam, ñu bëree bëree bëri jaaxle, woy ak njàqare. Seydina Omar sax li muy diis, li muy dëgër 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 dëgër, caalit na ba nga xam ne ca la Seydina Abubakar waxoon ne képp koo xam ne yonent bi nga doon topp, maanaam Muhammad nga doon topp, Muhammad faatu na. Waaye képp koo xam ne nag Rasulullah nga doon topp, Yàlla, maanaam Yàlla moom mi ngi fi, du fi jóg, dafay sax dàkk. Révolution bi, ni nga ko waxee, Khomeini moom moo ko incarné, moom mu doonoon bokkoon ci gone yi nga xam ne ñoo fa nekk depuis 1989. Bi nga xamee ne Khomeini wàcc na liggéey, moom ci lañ ko fa teg. Biñ ko fay teg sax te très contesté, ñu baree bari, waaye gis nga ko mu ngi fa nekk tey ba tey mu wuy ji boromam. Waaye laata muy wuy ji boromam, kàddu yi mu yëkkati rek, kàddu yooyu moom la Amérique war a bàyyi xel. Ak képp koo xam ne yaa ngi xalaata jël di jaay doole wala def lu dul yoon, war nga ko teg. Ndax nee na man moom ku yaakaar ne boo ma rayee maanaam révolution bi dakk, mu ne bu ngeen ma rayoon bi révolution bi sax du am blessé, du blessé, day gën a wëy. Ndax lii révolution la boo xam ne ay nit ñoo ko gëm, rawatina ay gone nekk ci. Beneen bi mooy peuple iranien, mu teg ci ne di peuple bu am jom. Loolu yàgg naa ko wax, di peuple bu am jom boo xam ne am ay valeur taxawee ko. Kon sama Fatma, man benn mag laa am, màggat moo xam ne mënuma dara, du man maay def wala maay doxal wala maay nangam. Man daal mag mu toog ci siisam laa di jàngat, di gunge rek, teg ci sama loxo rek ci nii, waaye la koy doxal du man. Kon bu ngeen ma rayoon it, ca la révolution bi di gën a am doole. Waaye ñu xool bi nga xamee ne Amérique mi ngi ciy bàkku ak Israël. Xam nga koo xam ne làqatuwu la. Nit ñi dañuy jàpp ne ni nga xamee ne noonu la Benyamin Netanyahu wala Trump wala keneen ak keneen di dugg ci ay bunker ak wala ndangam bu affaire yi jaxasoo ak yooyu, fekk ko ci. Bi ko fi Trump tëkkoo wala ak ñeneen ak ñeneen, dafa dem ba ci penc ma wax ak moom. Te penc moom muy def fu mu doon dem, xam nañ ne fii la nekk. Du ak xarañte goo xam ne moom lañ teg naan ñi ngi ko neutraliser wala lii day lii day lii, làqatuwu leen. Maanaam ñoom li ñu doon jàpp mooy li ñu bëree bëri gëm-gëm bu ñu bëree bëri am ci iranien yi ci sud yi, rawatina iranien yi, mooy kenn ku ci nekk sooy faatu sax, faatu tey ci toolu suñu borom. Moom moo lay gën a def li nga doon. Loolu nag pas-pas bu wér a wér a wér la. Te yaakaar naa ne biñ ko faatee ba pare taxaw wala laata ñuy bombardé naan képp kuy police wala ngay nangam ak nangam ak nangam, baye boo nga teg say ngànnaay wala nangam. Gis nga biñ ko faatee, li mu amoon sax ñu fa doon contesté bañ yaakaar tey loolu daf leen a boolewaat. Loolu démb rek maa ngi koy wax bi ma nekkee ci benn télé, maa ngi koy wax, ma naan leen peuple iranien mën nañoo am ay amlante ci seen biir, waaye bis boo leen bëggee boole rek mooy nañu am benn ab noon bu jóge ci bitti. Bu booba dañuy am ennemi à détester ñoom ñëpp. Loolu mooy li ci am. Bari na tey koo xam ne tey di nga ko gis tey jii ci fan yi di jóg, te ñoom dañu ne danañ fayu ba mu saf sàpp. Te gis nga ñiy fayu, maa lay wax ni danañ bokk ci ñoo xam ne sax d'accorduñ woon ak ñi nga xam ne mooy xamay ne bi nga xam ne di taxaw. Da nga ci gis ñoo xam ne day ñëw doog dolli ko ci Iran, ndax loolu li ko def mooy culture iranien. Xam nga civilisation boo xam ne ñu ngi koy àpp bi yonent bi di feeñ jamono rek, fekk na mu am lu ëpp 2000 at. Civilisation boobu di continuer. Li ñu doon l'islam jooj daa ñëw dugg ci ñoom, ñu nangu ko. Maanaam dama koy faral di wax, maanaam dafa am peuple yoo xam ne dañu am culture. Boo leen doon gadara mën nañ koo bañ a jël, waaye bu ñu demee ba nangu mbir mi, dañ koy def noo xam ne tey moom laay wax ne Iran mooy ki taxaw tey di fajal l'islam ay daanam, te ñëpp la war. Loolu nag li ko def mooy seen culture la. Iranien ni ñuy waxee seen làkk yi, seeni tur yi moom la ñuy tudd ba tey. Demuñ ca omaruñ ca liiwuñ ca nangam nag li ci fekk Seydina Alioune sax fekku ci ñeneen ak ñeneen. Seen turi maam yi nga xam ne moom lañ doon tudd, moom lañ tudd ba tey, te teewu leen a doon dëgg-dëgg jullit. La preuve en est que tey liñ man ci l'islam amul benn réew bu ko ci man. Maanaam boo ko doon jël pourcentage.
Loolu nag mooy way deng ci sa culture, bañ a jaawale lii culture ci yow ak li nga xam ne mooy diine ci yow. Waaye bi nga xasee nangu ne lii laa gëm, lii laa bëgg, muy diine ci yow, mu jaral la dee. Loolu mooy idéologie boo xam ne nii ku réew mu ko am baye boo nga am ci yaakaar, waaye réew mu ko amut baye boo nga ñàkk ci yaakaar. Loolu moo nekk ci li nga xam ne maanaam moom moo am Amérique nag. Xeex bi, man dama jàpp ne dafa jëm ci di daanu, bañ a daanu. Loolu laa gëm ne mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Waa Pape, voilà, dama yaakaar ne Amérique ci boppam, li nga xam ne maanaam moom moo nekk di ko dal nii mooy ay jafe-jafe yoo xam ne puissance en économie bi nga xam ne moom la Chine jëm ak même puissance bi nga xam ne ci côté armement bi nga xam ne fa la Russie jëm. Loolu lay bañ ñu dab ko, te loolu mënu ci mënta ñàkk ci moom. Te loolu li ko def yépp moom moo ko def. Tey jël na Iran gi embargo ko, jël na Cuba embargo ko, embargo bi mu embargo Iran ba noppi teg ci ak li nga xam ne tey moom moo am fële ci fi nga xam ne tey moom la ñuy wax Yémen, détroit de d'Ormuz lañ koy wax, xaw ma détroit de d'Ormuz. Da ngay daal di gis ne tey da ngay gis ne am na yoon woo xam ne tey mbooleem tey ñi nga xam ne moom la ñuy xalaat pétrole bi nga xam ne moo nekk ci Moyen-Orient, foofu lay war a mën a jaare. Waaye noonu ñu ko tëjale Iran tamit, Iran amul leneen lu dul xalaata jaayoon pétrole am. Kan la Iran di jaay pétrole am? Mooy Chine. Lan la ko Iran di jaayee pétrole? Maanaam trois fois moins cher, wala boog bu kiiwul ba nga ne deux fois moins cher, maanaam njëg goo xam ne daal tey bu ko Chine doon jëndee, bu lépp normal woon, tey doon na double te li nga xam ne moom la nekk di ko jënde. Loolu dafa dooleel Chine, mais dafa dooleel Iran. Léegi loolu lan la Amérique doon xeex tey, xalaata embargo kenn, lan la mujj? Dafa embargo boppam, parce que da doon jéem a taxaw ak Iran pour taxaw di ko gàllankoor, waaye ubbil na bunt Chine ba nga xam ne Chine dina mën a am benn taxawaay boo xam ne tey may na ko mu jóg ci àdduna bi. Jóg boobu Chine jóg ci àdduna bi, lan la may Chine? Mooy tey xalaat nañu teg li ñuy wax BRICS, boo xam ne tey mën nañu ne Afrique du Sud mi ngi ci, mën nañu ne Chine mi ngi ci, mën nañu ne Russie mi ngi ci, mën nañu ne mën nañu. Kon tey privilège bi nga xamoon ne amoon na ko depuis 1945 ak léegi nekk ca kaw, loolu noonu muy sàggan. Li mu sàggane ba loolu am mooy commencé ay valeurs yoo xam ne même Amérique dañ ko gëmoon, surtout ku doon gën a bañ góor jigéen. Tey Amérique bokkoon na ci réew yi la ko gën a bañ. Boo xoolee ba nëg ni am na ay état ci biir Amérique yoo xam ne tey mbirum góor jigéen ñoom xalaatuñ ko fa, wala tey dañ ko bañ. Loolu noonu muy am, ñu dem a dem ba jël ñoom seen jamono bu yàqu wala seenuk asaru, bëgg koo def comme norme universelle. Loolu noonu di topp tey di ko forcer ay dëkk yi nga xam ne tey ñoom ñoo bëggul li ñu kii. Dama am benn président, dama xamul Kenya la, dama Kenya kii la xaw ma kii, mais dama ko déglu benn journaliste américain wala benn journaliste français di wax ak moom, di ko laaj ci mbirum góor jigéen.
Je sais que vous êtes pressé par le temps et il y a quelques sujets sur lesquels je dois absolument revenir.
Déglu.
Sur la question des droits de l'homme, sur la question, par exemple, des droits des personnes de même sexe, sans même parler du mariage homosexuel ou de quoi que ce soit de ce genre.
Ak benn ton arrogance boo xam ne doo comprendre.
Cela pourrait être à l'avenir, faute de meilleurs termes, les droits des homosexuels, l'abrogation des lois contre l'homosexualité. Pouvez-vous me promettre aujourd'hui que vous le ferez?
Je suis un constitutionnaliste. La disposition actuelle dans la Constitution interdit les mariages entre personnes de même sexe et je la maintiendrai tant que cette question dans notre pays ne sera pas une question de parti politique.
Pas le mariage homosexuel, mais les relations homosexuelles. Quoi qu'il en soit, concentrons-nous sur le mariage. Je parle d'activité sexuelle entre personnes du même sexe.
Notre constitution actuelle l'interdit.
Allez-vous mener une campagne? Non.
Je ne vais pas au projet.
Bah,
Ceux qui souhaitent cela sont ceux qui doivent faire campagne en ce sens afin que s'ils parviennent à obtenir la majorité pour amender la Constitution, ils puissent le faire. Mais ce n'est pas mon devoir sur cette question de dire que je veux mener une campagne pour cela. Non.
Bien sûr, c'est votre, sauf votre respect, Monsieur le Président, c'est votre rôle, c'est votre devoir de défendre les droits humains reconnus par les Nations Unies et par les pays. C'est
C'est mon devoir, oui, c'est mon devoir absolu d'obéir à ma Constitution.
C'est exact. Je
ne serais pas convaincu de violer ma Constitution. Actuellement, ma Constitution dit ce que j'ai dit, mais la Constitution n'interdit pas. Les personnes ayant des opinions différentes doivent dialoguer avec les opinions.
Xam nga, maanaam ñi nga xam ne tey ñoom ñoo bëgg a saxal loolu te kon ñoom ñu ñëw dialoguer ak l'opinion, convaincre peuple bi, suñ leen voté lee ñoom ñu jëmmal. Xam nga lii mooy tooñ. Yow yaa ngi gis ay dëkk, mën naa jël comme Sénégal wala yeneen dëkk, surtout li ëpp ci Afrique tey, ay valeur, seeni valeur ancestrale wala seen ay valeur religieux dañ ci ancré wu wala nangam. Yow nga nekk fële, yow asaru nga kay nekk sa waa réew, yow li la gënal mooy ngeen dundante ci dundu mala. Mais dundu mala googu yow yemoo ca nga bëgg a ñëw imposer ko le reste du monde comme norme universelle, comme ni ko président Diomaye waxee woon. Léegi gis nga lii ñu la tontu, léegi lan ngay def mooy da nga naan kii danaa fexe koo tànc, danaa ko fexe. Te nag Yàlla du tëj bunt, tëj palanteer, wàcc rido. Te Yàlla ci boppam moo fi nekk, amul keneen ku fi nekk. Mënoo nekk ci àdduna si yilif ñëpp, continuer tous les temps nga dominer ñëpp, parce que loolu sax day dem ba mujj gi Yàlla ngay amal affaire. Xamoo àdduna si ni mu mel, Yàlla la neex. Yàlla nag mooy koo xam ne ay jaamam feek dëggaloo sa bopp, da ngay dem a dem ba taxaw def li nga war a def, mu fekk la fa. Moom yàkkamtiwul. Mais àdduna bi moom na la wóor ne kenn du ko dominer ci jamono yépp. Da ngay am ay jamono ñu ne la Portugal dominé woon na àdduna bi, ñu dem a dem ba mu yàgg ñu ne la Iran mii nii sax am nay jamono mu dominer àdduna bi. Noonu la mbir yi di nekk, tey yow la, ëllëg sa morom. Léegi nag yow boo ci tegee, boo bëggee yow continuer ci àdduna bi, Amérique tey loo mën a wax mooy am na démocratie, gëm na démocratie ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mais boo bëggee taxaw tey bëgg a nekk gendarme du monde fépp, loolu du mën a nekk.
Loolu wala constaté depuis l'arrivée de Trump aussi, ah gis nañ bi mu yegsee ba léegi les hostilités également dafa démarré waat ah.
Gis nga Trump, man dama jàpp ne Amérique da koy utiliser, parce que Trump, gars yi jàpp nañu ne léppam ñëwut. Am na ñu bëree bëri ñoo xam ne ni ko àdduna bi jàppee, jàpp ne yëpp mbir maam ñoom dañ ko def benn homme idéal pour régler seen problème. Bu ñu duggoon ci gis nga ni Trump di duggee ci mbir, jékki-jékki génn ci, seppeeku ci, mel ni du moom. Daal di yor juróom-ñaari couleur wala nangam nangam ak yooyu. Même Amérique bi nga xam ne fi ñu toll ni jamono boobu noonu lay kii, mooy li Trump di def, maanaam waxuma ko de, waaye ku ma ko waxal ma jël. Tey loolu la Amérique di def, maanaam defuma, teg na fa benn nit boo xam ne àdduna bi yëpp dañu jàpp ne léppam ñëwut. D'ailleurs sax bëri na ñoo xam ne jamono yi dañuy jiite àdduna bi, waaye daanaka mooy loolu. Boo waxee kii ak wax keneen ak keneen, dafa am ku lay gënal rek, waaye daanaka ñu ci bare bare bari da ngay xam ne seen lépp ñëwut. Léegi nag Amérique da ngay gis ne moom dafay utiliser benn Trump boo xam ne su Trump juumoon tey ba toj kaas yi, da ngay gis ay manifestation yu dul jeex, ñu ne Trump nii daal koy wàcce. Buñ ko wàccee daal di tegaan, nga ne voilà, dëkk démocrate la nangama yi ñuy def ñoo ko tey. Parce que Trump lu mu bëgg a def, bëgg a def, bëgg a def, ñaata kii la doon jël yoo xam ne ci justice, am justice boo xam ne day nekk feneen daal koy gàntal. Buñ demee ba tegg ci seen tànk mu def lii, ñoom ñoo ko tey. Léegi nag da nga gis ne jamono yële ñoom am na lu ñu foogoon. Dëgg la nag, am nañu ay kuluna ci biir Iran yoo xam ne tey mi ngi leen di yombalal li ñuy def, wax leen ne diwa gi fii, diwa gi fii, diwa gi fii, nangam. Mais kuluna yooyu li ñuy nekk nekk kuluna, dafa am une partie de peuple boo xam ne mën na bañ a d'accord ak guide de la révolution. Mais boo leen bëggee laal, dañuy suudewuwaat ci seen bopp, parce que ni ma la ko waxee, si civilisation la boo xam ne plus de 4000 ans di dem depuis boobu ak léegi, ñoom ñi ngi taxaw, bokkuñu ak ñële nga xam ne dañoo asaru ba jeex tàkk. Mais li nga xam ne moo nekk ci àdduna bi di dem, faaw tamit ñun Afrique ñu jàngat bañ ci nekk ay téléspectateurs, parce que Amérique problème mu économie am lay lijjanti. La xew mu taxaw mu jékka-jékki dem jàpp Maduro teg na le andi ko ne Venezuela, parce que Venezuela dafay jël pétrole am di ko jaay Chine. Njëg googu ko Chine di jënde, njëg gu wàcce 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 la, bu yomba yomb boo xam ne dafay tax mu gën a may Chine mu dem. Yow yaa ngi doon taxawal jël ay daan teg ko Iran, fexe jël ay daan teg ko Venezuela, teg ko keneen ak keneen ak keneen. Ñooñu Yàlla mi ngi leen ubbil teg beneen Chine, Chine boo xam ne mi ngi ca wet ga di ko jënd ci ñoom te mënoo ci dara. Tey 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 Chine de la kii, xoolal tey, la preuve en est que démb ñoom rey nañu Président Iran, li tax injustice bon, tey rey nga kële, faat nga ko, ñaata ambassade ci dëkk bu nekk, dëkk yu baree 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 bare moo yëngu. Da ngay gis Irak la ambassade bu Amérique bi di am sécurité. Démb ñi ngi dem jublu ko, dem di ay def ay série de manifestations. Boo demee Iran, gis nga la fa xew. Mais ba ci Maroc gii nga xam ne dafa condamné kii nu mu tuddati, démb population bi dañoo jóg, te Maroc moo la gën a instable moom déjà rek. Problème mu Coupe d'Afrique mi ngi doon ñëw, waxantuma la ak leneen ak leneen, parce que fi ñu toll nii wax feeñ la. Tey nga gis tamit fi nga xam ne fa la Iran nekk. Li tax Amérique mën ko def lii mu koy def mooy plateforme bi yépp, maanaam dëkk boo dem ci côté, muy Arabie Saoudi, muy Qatar, muy Dubaï, muy Oman, muy feneen ak feneen ak feneen, fa la Amérique di taxaw wër ndar kepp Iran côté bu nekk. Mais ndar kepp gi nga xam ne moom nga ko ndar kepp Iran bi, Iran di liggéey moom di xalaat, moom daf doon xalaat ci loo xam ne ëllëg dana ko mën a may, maanaam mu mën a jàmmaarloo ak ku mel ni Amérique, waaye dana mën a xeex ak moom ci xeex boo xam ne yow ni nga xamee ne noonu nga ko ga, parce que nit ki, gis nga doomu aadama wala bépp peuple, li nga xam ne maanaam mooy seen dëgër laay. Xam naa Pape maa ngi koy yónnee benn image boo xam ne dana ko mën a illustrer. Voilà, nga xool li nga xamee ne noonu la dëkk arab yi wëree Iran, nga xam ne li ko gën a sonal mooy lii. Mais lii nga xam ne moo koy sonal moom it ci la préparé wu depuis ay ati ati at, mën naa la wax depuis les années 80 ak nëgëni bi nga xamee ne révolution bi taxaw na par Khomeini, parce que révolution bi gis nga ko, mi ngi nii. Fii ngay gis yëpp ay dëkk yi ko wër moom la, dëkk yi ko wër ci seen géej lañ dem may leen ñu def fa ay porte avions yii, ñu def fa ay base yoo xam ne nangam nangam ak yooyu. Léegi nag Iran moom bi muy fayu moom waxagul moom Amérique li jëm, parce que Amérique sori na, parce que bu lay kii day ñëw ba jiit la, parce que dëkk réew yi dañu ñàkk fayda. Léegi nag comme ni nga ñàkkee fayda, lii ingérence la, yow yaa ko may. Moo tax démb bi mu kii mu metti ci ki nga xam ne tey mooy Qatar, metti ci Dubaï. Dubaï maa ngi gis sax seen tour boobu nga xam ne xaw ma nan al xalifa nu mu tuddati, ñu ngi ko doon kii ba ña fa nekk ñu ngi wàcc laal fa ay immeuble yoo xam ne te pareeguñu.
Oui, ñu ngi attaqué, ñu ngi wax même des attaques ak affaire yu mel noonu.
Ay attaques yu dul jeex, te problème bi mooy Iran missile yi nga xam ne moom la yor. Maanaam yu ko kutewul dara la, maanaam yoo xam ne ni nga xamee ne pour Amérique déployer benn missile pour sànni ko, maanaam mën nga ne mën na jënd 100 fois missile iranien yi. Te missile yu Iran yi seen puissance de feu Yàlla daf ci barkeel ba nga xam ne mi ngi mel ni rek loo ñëw jënde 2 dërëm que lay jënde 1000, te yow li nga jënde 2 dërëm moo gën a efficace li koy yor. Loolu noonu beneen problème la. Moo tax tey jamono bii beneen bi mooy réew yi nga xam ne tey ñoom la Amérique sukkandiku ci ñoom ñu dimbale ko. Réew yooyu dirigeants yi ñoo ànd ak Amérique, mais population bi comme royaume moo fay dox ak yu demee noonu, population bi ñi ngi dund dund gu neex wala nangam, mais lañ fay def neexu leen. Li nga xam ne moom la Arabie Saoudi di defal Amérique neexul benn jullit, mais neexul saoudien yu bare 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 bare. Loolu nag ñoom boo tuut seen nguur yi daanu sax mën na cee xaj. Li dafa tàmbali daal lii ku yabu ñaan, mais boîte à Pandore la boo xam ne dafa ubbiku ci àdduna bi. Mais nag problème bi man gis nga man dama gëm ne lépp luy xew ci àdduna bi Yàlla la neex. Man moo tax dama bokk ci ñi nga xam ne ragal ba dama jàpp ne li war a am mooy am, parce que tamit Amérique nii mu continuer bëgg a nekk gendarme du monde, nekk gendarme du monde sax garaawul, mooy nga def yëfu gendarme taxaw injustice bañ a am wana, mais boo ci boolee di tooñ ñëpp dañ lay mujj jéppi. Te gis nga fi ñu toll nii lii mu def nii Siin mi mu amal affaire ba mu tax muy am lii, Siin amul woon doole. Siin kañ la commencé émerger dëggantaan? Mën nga ne les années 80, les années 80 bi nga ndar keppee Iran, parce que Iran lan moo fa nekkoon? Shah d'Iran moo fa nekkoon. Nga jël pétrole am yaag Angleterre wala yu demee noonu, jël pétrole di ko pacax pacaxee, mu xëy ne leen non non, li ngeen di jënde suñ pétrole bi nangam, ngeen jóg commencé ko soxlu. Boobu la Ayatollah Khomeini jóg moom it, parce que Shah d'Iran li dafa bëri woon, Iran dafa bëri woon ay góor jigéen, dafa bëri woon ay mbon, dafa bëri woon ay nangam nangam ak yooyu. Ci la Khomeini daal di exilé. Fan la exilé? France gi. France gii la préparé kiyam bi, révolution bi, fa la exilé. Kon loolu moom moo leen mujj dal fi nga xamee ne tey mooy ngay daw lakk far tàbbi ci daay, parce que loolu yëpp lan moo ko def? Mooy dangaa jàpp ay ressources dëkk, di leen muucu ba mu jeex te duñ ci am dara. Shah d'Iran boobu noonu moo gënoon ci ñoom, te pourtant ñoom dem nañ ba benn jamono ñu ne arrangé wu leen, ndekete kii ñëw moo yées ci ñoom Shah d'Iran, parce que kooku dafa ñëw ba mu fa jëlee ko daal ñëw def fa sariya, ñu delluwaat ci seen ay valeurs yoo xam ne léegi nag yow loolu nga bëgg koo tëjaat, ñëwaat daal leen embargo.
Bi ñu leen embargoé, Yàlla du tëj bunt, tëj palanteer, wàccee rideau, ñu may leen. Chine ñëw di jënd pétrole bi njëg gu yomb. Chine di ci gis boppam, ñoom tamit ñu ci gis seen bopp. Léegi dem nañu ba Chine moomu moom xalaat, parce que fii gis nga àdduna moom jarul kenn di fi négocier dara. Fii maanaam lépp rapport de force la. Chine gii tey bu yoroon occupé woon tey place bi Amérique occupé it, mën nañoo dem a dem ba mu yàgg ñuy jaay doole wala nangam la. Mais looloo tax àdduna bi dañu war a fexe équilibre am ci. Ñu fexe li nga xam ne tey dama jàpp ne beneen ordre mondial moo war a amaat ci àdduna bi, mooy ñu taxawaat waxtaane waat ko, kenn ku nekk ñu respecté la. Dem nañ ba léegi souveraineté lu muy jariñati? Comment yow nga mën a jël benn jékki-jékki wàcc benn jàpp benn président, ñëw ne waaw day jaay dorog mooy nangam, daal koy téye ba pare nit ñi ne pat. Loolu dafa mën a continuer. Moo tax nit ñi seen bakkan yi lañ lay jaay. Moo tax fi mu toll nii képp kuy nit laa xawma sax jullit,